يتساءلون عن النبأ العظيم.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa bika ya aliyul azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ñu leen daan nuyoo ci suñu télé bi di Fàttali TV, te Yàllaa ñu ko digaloon: wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar xalifa généraux yëpp, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal seeni fan bi jaayi Seyduna Muhammad. Ñëpp yàlla na Yàlla leen bàyyi leen fi ba si kanam a kanam. Waaye di nuyu suñu sëriñ, suñu wasila, oustaz Samba Ndiaye, moom mi nga xam ne mooy suñu wasila, di suñu wayjur, yar ñu, jàngal ñu. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, mu yóbbaale mbooleem kër kilifa diine yëpp. Ñu ngi leen di ziyaar. Amaan mbégte nag dellu si ci seen émission bii nga xam ne mooy Xasasul Anbiya. Xasasul Anbiya, nettali lenn ci histoire yonent yi li ñu xam, ndax lépp lu ñu xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yi, liñ ci xam bariwul, ndax wa maa utitu min al ilmi illa xalilan. Yàlla dafa ne li ma leen jox ci xam-xam tuuti la, te li ma leen ci jox ngeen koy jëriñoo it tuuti la, li ngeen si jëriñoo te gëm ko it tuuti la, li ngeen ci gëm mu leen di jëriñu tuuti la. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñu tuuti ñooñu di gëm loola, di si jëriñu. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke yonent bi. Ñu dellu si waat nag ci waxtaanee kan lenn ci leerug Seyduna Muhammad, ndax wax naa leen ko ba tàyyi, sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu Yàlla joxoñoon pour ñu roy ko. Roy yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, mënoo koo def lu mooy da ngay xam lenn ci ay jikkoom yu baax, xam lenn ci ay jëfam yu baax, xam lenn ci ay qualité am yi nga xam ne moom nga war a mën a roy, muy juddu bi, muy maam yi, muy dox gi, muy màgg bi, muy wax bi, muy àndandoo yi, muy lépp, ndax lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab njàngal la. Ñu am nag sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñi ngi Sénégal, ku ci ne bind nga ci lu baree bari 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 bari, loo xam ne amul kenn koo xam ne ci arab yi xam nga ko wala ci keneen. Ñun la ko Yàlla jagleel. Wax naa leen ko ba tey, boo demee Touba, maam borom Touba moo fëgg dënnam ne antal karimu anal hadimu dëral udimu fii ka sanaa i. Boo demee Tiwaawan, Seydi Hadji Malick wax ko. Boo demee Kaolack, maam Baye Laye, maam Abdoulaye Niass wax ko. Kon Sénégal loolu la fi Yàlla def. Ñu ne nag dañuy ñëw nag ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Balaa ñuy waxtaanee nit ki, dinañ xool fa mu jaar ak la ko Yàlla defal. Wax naa la ko, boo jàngee Alquran, Yàlla dafa ne wa in tuutihuhu tahtadoo. Ku roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay jub, mu neex la mu naqari, da ngay jub, parce que moom la Yàlla jubal. Alquran daf ne afa man kaana mumin kama kaana fasikan la yastawna. Ndax yow mi bëgg yonent bi ak yow mi bëggul yonent bi ak kuy roy yonent bi ak ku royul yonent bi, ndax mën nañoo yem? Yàlla ne déedéet, la yastawna, mënuñoo yem, parce que kii li Yàlla def ci moom defu ko ci kenn. Wax naa ko ba taay, teraanga kenn dong la ko Yàlla jox, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooleem seen doomu aadama yi ci teraanga yonent bi la ñuy teraanga, la ñuy amee teraanga. Moom dong la Yàlla jël teraangam. Alxuraan la, Yàllaa ko wax. Yàlla moo ne wa kaana fadlullahi alayka aziman. Dafa ne yonent bi, jël naa teraanga yu doy sëkk, jël naa mbaax jox naa la ko, jël naa njub jox la ko, jël naa yiiw jox la ko. Waa ku bëgg a yiiw nu muy def? Mu ne wa saabiquna saabiquna ulayka muqarrabun. Daw leen ngeen njëkkante yiiw ci Yàlla, daw leen ngeen njëkkante lu baax ci Yàlla. Maam borom Tuubaa taxaw na foofu, teg fa baaraamam, ndax bu ñëpp dawee jug di seeti yonent bi wala di njëkkante lu baax, maam borom Tuubaa dafa ne taxaw leen. Mu ne raamal wara nay la fadlin mushriqina loo wal fadlu inda rasulullahi qaraaru. Maam borom Tuubaa daf ne nit ñëpp jug nañu di wuti ngëneel, Sëriñ Tuubaa ne taxaw leen, ñëpp taxaw. Mu ne wal fadlu, lu ngeen di wut ngëneel, gaa yi ne ko waaw. Mu ne inda rasulullahi, yonent bi jël na ko xaraaru bawul dara. Mu ne Yàlla jël na teraanga jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme yow mi nga xam ne yow yaay jullit, yow mi nga xam ne yaa war a jaar ci yoon wu baax, ñu ne munoo am benn teraanga ci Yàlla lu mooy da ngay jaar ci yonent bi. Preuve bi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Loo bind sa téere balaay baax di nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Yàlla jullil ma ci yonent bi.
Kon kooku xamuñu nu mu toll, kon kooku xamuñu nu mu mel. Kooku nag la ñuy jël nag ay histoire am di ci waxtaan, di ci indi ak bépp yonent bu ci xaj. Maam Cheikh Sidil Hadji Malick radiyallahu taala anhu ci téeréem bi ñu naan Xilaasu Zahab fii siiratil xayrul arab, Alaaji Malick wax na fa benn wax bu am solo, ndax dinañ ci référé lu bari. Maam Seydil Hadji Malick ne: wa innahu iz arada Allahu nasatana abana min nuurihi nuuru nabil alami. Cheikh Seydi Hadji Malick dafa ne: wa innahu iz arada Allahu nasatana abana min nuurihi nuuru nabil alami. Looluy lan? Yàlla dafay nekkoon moom kese di kamaal, di jamaal, di jalaal. Mu jël leeru kamaal moom ko, mooy ku mat sëkk, Yàlla rek moo mat. Mu jël leeru jalaal mu jox ko Jibril. Jibril mooy jalale, jalaal mooy liy jottali. Mu jël leeru jamaal muy rafet, mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lépp mooy borom. Yàlla ne mu jël ko nekk fi moom rek di Yàlla. Wax naa leen ko ba tàyyi, dafa defaru, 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 defaru ba nit mënu koo gis. Dafa defaru, defaru, defaru ba nekk buur. Dafa defaru, defaru, defaru ba bu la defee dara mënoo ci dara. Dafa defaru, defaru, defaru ba bu lu mu indi mënoo ci dara. Yàlla lu mu def kenn mënu ci dara, bi xayri isaab, kenn mënu ci dara. Moom nag nee na ba mu nammee nag doomu aadama yi mën koo jaamu, ci la amalee ci leeru yonent bi. Moom laa laaj maa ngi nag wa innahu, naka moom, is aradallaahu, ba mu Yàlla namee amal ñu nas atanaa, sos ñu ñun doomu aadama. Ñu ne Yàlla nu mu def? Mu ne abaana, ci la amalee lan Yàlla min nuurihi, ci leeram nga. Lu mu amal? Nuuru nabil alami, leeru bi, leeru yonent bi ñëpp xam. Kon dellu siwaat nga ci bu la waxee ne la lépp ci barke yonent bi la amee, d'accord nga? Ngeen baal ma, Alaaji Maalik radiyallahu taala anhu moom la la wax, mu ne lépp luy leer ak lépp luy teraanga yonent bi lañ ko dénkoon démb, moom rek dafay nekk. Wax naa leen ko fi mu ko jaarale, teraanga yi mu ko defal balaa mu siy jot da koo def ba pare. Jaaral na ko ci fukki géej ak ñaar leer yonent bi. Ndax bi Yàlla bindee ruu yëpp dafa teg ne kan mooy seen boroom? Alastu bi rabbikum, xanaa du ma seen boroom? Gaa yi ne ko balaa, ahankay, ahankay, yaay sunu boroom. Ñu ne ban leer moo waxoon yaay sunu boroom? Ñu ne leeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer boobu kese moo jug mu ne balaa, ahankay, Yàlla yaay sunu boroom. Mu ne ko defal examen ànd ak gaay. Leeru yonent bi laa wax de, boobu dara da nekkugul dara, ba dara doonulee dara. Leeru yonent bi rek nekk fi. Mu jël leeram nga bàyyi ko ruu ya, ne leen def leen examen ma xool kan moo gën ci yéen. Mu def examen, 124 000 génn, Rasulullah jël pee. Mu dóoraat beneen examen, 313 génn, Rasulullah jël pee. Mu dóoraat examen, 313 génn, Rasulullah jël pee. Mu dóoraat examen, 25 génn, muy ulul azmi, moo yenent yi mu lim. Mu dóoraat examen, 5 génn, Rasulullah jëlaat pee, muy Ibrahima, Noyin, Moussa, Ibrahima, Ibrahima, ngeen baal ma, Noyin, Moussa, Insa, Mohammed jël pee. Mu defaat examen, Rasulullah jëlaat pee. Gaa yëpp d'accord ne ko neexul ba neexul, laa ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim. Ndekete Yàlla koo xamulul munul xam, ndekete Yàlla koo jubalul munul jub, ndekete Yàlla koo dimbaliwul munul dimbali. Yàlla ne nag pour ngeen d'accordal ma, leer gi yëpp jox naa ko waajee. Ñu ne ban waay la? Mu bind miim, Adam dellu, miim del mooy Muhammad. Jël maam Adama bind ko teg ko ne wa iza sawaytuhu nafaxtuhu fihi min ruux fa qawluhu sajidin. Ndax su ma bindee lii may bind di ngeen ko sujootal? Fa sajadul malaikatu kulluhum ajmaun illa iblis abee. Malaaka yëpp daw sujootal maam Adama ba mu des Iblis. Yàlla laaj Iblis: yaa Iblis, maa manaaka an tasjuda liman xalaqtu bi yadayya? Yow Iblis, lan moo la teree sujootal lii ma bindee samay loxo? Iblis ne tekk, xamul réponse bi. Xam nga dellu siwaat nga ci Yàlla dafa ne ku ma xamulul doo xam. Mu ne Iblis, lu la teree sujootal lii ma bindee samay loxo? Iblis xam nga ban baat la wax? Yàlla da ko ne ndax dangaa rëy wala nga jàpp ni yaa gën? Iblis ne ah, Yàlla jox na ma réponse, man maa gën, ana xayru minhu. Yàlla ne ko foo ko teg? Mu ne ko xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin. Man danga maa bind ci safara, moom nga bind ko ci suuf. Te dëgg la, sunu techniciens yi li ñuy taal ci safara lañ ko taalee. Suñu lampe bi yi ñu tiim ci safara lañ ko taalee. Suñu ordinateur yi ñuy tiim safara ne ci biir.
Ndax courant bi safaraa ko defar, jant bi moom si safara lañ ko jëlee, jant bi moom mooy produire courant bi ñu ni utiliser. Kon lépp ci safara. Kon ndekete safara bu amuloon ci àdduna dara ndox. Sa climatiseur bi, sa ventilateur bi, sa téléphone bi, sa montre bi, sa lépp looy doxal ci safara lay doxee. Doomu aadama day am safara ci yaramam mu mën a dox. Kon Iblis ne ko dama jàpp ni maa ko gën. Mu ne ko nag jàpp nga ni yaa gën aadama, dëgg la, waaye damaa bind ci moom koo xam ne moom moo war a defar àdduna, moo war a defar alaaxira. Mooy kan? Mooy seydul wujud wa alami shuub, mooy Seyduna Muhammad. Iblis nag am jàqare, am njàq, tiit, jaaxle. Lan moo tax? Ndax ndekete Yàlla mi ngi génnee leeru yontu Yàlla Muhammad jaarale ko ci aadama. Moo tax mu ne laqad manna Allahu alal muminina iz baasa fihim rasulan min anfusihim. Yàlla ne damaa bind yonent boo xam ne min anfusihim, ci yéen laa ko jëlee, yatlu alayhim ayatihim wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Kon dañ leen ne woon dañuy ñëw toujours suñu émission bi ñuy def mooy xasasul anbiya, waxtaanee ci lenn yonent bi. Dañuy door a door démarré ko ci leeru yonent bi. Waxaguñu sax leer ga fañ ko defaree, waxaguñu sax leer gi ba muy wàcc ñang ca ba Yàlla bind maam Aadama, leer gi war a génn. Ndax innahu is aradallahu nasatana abana min nuurihi nuuru nabil alami. Lii ñu def dañ koy def pour nit ñi mën see fàttali. Wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nu Yàlla may beneen émission ñu mën a àggali fii ñu toll woon. Teg leen fa seen baaraam, ñoo ngi toll ci laxad manna Allahu alal muminina is baasa fihim rasulan. Beneen émission incha Allah ñu moom la ñuy topp rek, nii rek lañ koy toppee, indi leen histoire yonent bi bañ koy rob ci bàmmeel incha Allah. Ñi ngi gërëm suñu caméraman Abdoul Hakim, ñi ngi koy gërëm ak techniciens yi mu àndal ci liggéey bi, décorateur yi, ñi ngi gërëm ñëpp. Waaye du ñu fàttee kilifa jot barab bi, Serigne Sidi Diagne, ñi ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, moom mi kilifa kër gi, di ko ñaanal Yàlla liggéey bi Yàlla na ko Yàlla àggali ak mbooleem ustaas yi ne ci kër gi, techniciens yëpp ñu ngi leen di gërëm. Abdou Hakim, ñu ngi lay delloo di la gërëm bu baax a baax, yow mi yor liggéey bi, ndax yaa tax lii ñit ñi mën ko seetaan. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
عم يتساءلون.